ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Acca jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu rek, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi biir Géejawaay seet si kenn ku nga xamante ne bii ci biir Géejawaay taxawaayam am na solo ci biir Géejawaay, liggéeyam tamit am na solo ci mbër yi parce que amu ci xàjj ak seen, muy As borom Seras. Waaye tey nag maa ngi ko fekk fii ci feefam biir Géejawaay, war a waxtaan ak moom. Ku ne xam ne ne Géejawaay ci moment bi ñu toll nii gis nañ li fi xew. Balla jóge na ci combat, daan na, coow li bari na. Lac de Guiers arrêté woon nañ ko, génn na, coow li bari na. Ñaabu ndaw, Thiat Daouda Fall, lépp ci biir Géejawaay. Moom tamit mu bokk ci kilifa Géejawaay yi. Tey ñu moo tax ñu dégg ko micro, war a waxtaan ak moom, ndax tey micro bi ku ci nekk rek am nga ci wàll ak ci tamit ci ni nga war a waxee tamit fu waaye mënti nekk rek, lépp lu mu laaj rek ñu dem jëli ko jox ko pour ñu ñuy suivre. Dañ koy nuyu moom As, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. As, maa ngi lay nuyu baax a baax di la suivre.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal, particulièrement Guédiawaye bi ma dëkk daal.
Tey bu ñu dee présenté As mooy kan ak ci biir Géejawaay ban taxawaay la fi am?
As fi la nekk, fi la juddoo, fi la yoro, fi la màggee. Particulièrement mbër yëpp xam nañ ma, genn wàllu mbër yëpp depuis ci temps Tyson ba léegi ñëpp xam nañ ma. Ma nekk Seras, juddoo fa, yoro fa, màggee fa, ba Yàlla def may takkale si ak yeneen. Ku lu mbër xam nga ma. Waaw, ci ñi juddoo Géejawaay ñëpp kenn ku ci nekk xam na ma, waaw.
Balaa may ñëw tey ci Géejawaay, mais en généralement naka nga gisee làmb ni muy doxee moment bi ak jamono yu ñu nekk nii, mi ngi dox wala?
Waaw, làmb ji moom ni muy doxee mu ngi dox, particulièrement ñun Géejawaay dañ cee kontaan parce que am nañ ci ndam. Waaw, Géejawaay am nañ ci ndam. Waaw, parce que Balla Gaye mooy tête de file te am na ci ndam. Ok, waaw, ba pare nag ma amaat tuuti nag la nga xamante ne xaw na ma naqari tuuti, mooy si Géejawaay gi, ci biir Géejawaay, waaw.
Naqari bi comme ban genre naqari la?
Naqari bi mooy ñun Géejawaay li ñu am kenn amu ko. Waaw, ñun li ñu am kenn amu ko. Waaw, ñun dañoo war a bokk booloo, am ndey am baay, parce que ñun lépp a ngi Géejawaay. Waaw, mais tey jii Géejawaay ni ma gis muy doxee.
Am na ay promoteur, am na ay mbër, am na ménager.
Merci, mais ni ma gis muy doxee dafa mel ni daa demee côté. Waaw, ni muy doxee ni daa mel ni daa demee côté. Te ñun man Géejawaay moo ma ñor. Man amul Jean amul Paul ngay jaar fii di jaar man Géejawaay ma ñor. Muusu Géejawaay sax moo ma gënal nagu feneen. Waaw.
Da nga jàpp ni kon doxalin bi dafa xaw a am kumba am ndey, kumba amul ndey.
Waaw, man loolu laa jàpp. Waaw, te mooy sànq da nga ko wax sa biir wax, yow da nga ne ñun am nañu promoteur, am nañu ménagère, am nañu lépp, am nañu mbër, am nañu reporter, am nañu lépp.
Ci ban côté? Am nañ, am ngeen reporter.
Kon pourquoi Guédiawaye mënuñoo bokk ndey ak baay?
Da nga jàpp ni bokkuñu ndey ak baay, dafa des.
Non, dafa des ci lu baree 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 bari.
Ci ban côté la? Ci mbër yi, ci promoteur yi wala ci reporter yi?
Waaw, non, am na ci mbër yi, am na ci promoteur yi, waaw.
Mbër yi naka la ñu bokkul woon ndey ak baay?
Mbër yi dañoo waroon duggante di duggante di génnante, lu ku lu waay xewle keneen ki ñëpp teewal la. Mais fi mu toll nii duggante wuñ, génnante wuñ, demeewul noonu.
Demeewul noonu. Mais lan mooy problème Guédiawaye? Parce que tey su ma juumalee 100% bi ñu ko dee wax ci Guédiawaye la njëkkee, mais ñu jékki-jékki gisatuñu yu mel noonu. Lan mooy problème bi? Kóolute dafa amatul ci mbër yi wala la qu'est-ce qu'il y a?
Voilà, problème bi nag mooy ñun ñi nga xam te ni ñoom ñoo ñu jiite, mooy comme sànq li nga wax na ñun dañoo am promoteur, nañu boole lépp, ñu boole bokk ndey ak baay, ñu tëggal ñëpp. Man foofu laa waxee,
Yamale ko mbër yëpp.
yemale mbër yëpp, tëggal ñëpp, kenn ku ci nekk gis sa bopp. Parce que ñun Guédiawaye moo ñor, du Jean du Paul, Guédiawaye moo ñor. Nañ boole ñëpp. Alioune Seye 2 xool ko victoire yu mu génne.
Waaw.
Alioune Seye 2 dégg nga ko mu tëgg mu wër kenn, du yoon.
Mais est-ce que loolu problème promoteur la?
Ah, mais ci la waa Parcelle seen promoteur boobu da leen jàppale bu baax.
Waaw, Mansour Ba.
Ñun li ñu am, promoteur bi ñu am, amuñ keneen amu ko ñun. Pourquoi pas mbër yëpp la bëgg la ñu war a boole ñun suñu promoteur yi, ñun waa Guédiawaye.
Ah, mais nag mi ngi tegal mbëru Guédiawaye.
Mu ngi tëggal mbëru Guédiawaye, dëgg la, mais nag na lépp booloo, suñu promoteur yi ñu bokk ndey ak baay, na lépp booloo, mu boole ñëpp, tëggal ñëpp, kii bu nekk foo demee gis ko fa, waaw.
Tëggal ñëpp.
Ñëpp, waaw, mu tëggal ñëpp laa bëgg.
Waaw. Mais est-ce que tamit nekkul ni comme journée yi ñu génnoon moo xat fees, mais prochaine journée wala boog saison bi war a ñëwaat, mbër yi amul woon ci wàll, am nañ ci wàll pour bëri ci?
Waa combat yi déclenché nii fi ñu toll nii,
Waaw.
yi ñu tëgg nii, parce que presque man gisuma ci mbëru Guédiawaye lu waa si affiche si taxaw.
Affiche yi taxaw.
Man laa wax gisuma ko ci, te pourtant dañ cee war a saf sàpp.
Mais bii passé am ngeen ci.
Waaw, bii paase am nañ ci, mais moo bëggee boo déggee ma ne mbëru Guédiawaye dañoo war a jàpp Guédiawaye yëpp, def ko entier, def ko benn ci lépp.
Ah, journée yëpp mbër Guédiawaye yëpp.
Waa Guédiawaye dañ cee war a saf sàpp.
Ok.
Munuñu da ngay tëgg fee, da ngay tëgg fee, da ngay tëgg fee, mais Guédiawaye gi nga dëkk da nga cee war a saf sàpp.
Saf si saf.
Waaw, man nag waxuma ak Jean, waxuma ak Paul, xam nga lu ma wax, man Guédiawaye laa wax, Guédiawaye moo ma ñor, waaw.
Guédiawaye moo la ñor yow. Ok. Ah, mais nag Guédiawaye nag wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii na moom ci lancé bi ñu nekk nii moom macha Allah mbër yaa ngi bëre. Xam da nga naan certes ñëpp bëreeguñ, mais mbër yaa ngi bëre, ñi nga am ay combat.
Waaw, mais mbër yëpp a war a bëre.
Balla Gaye 2 jóge na ci combat ci ndam lu rëy, Gouye Gui jóge na ci combat, Alioune Seye 2 bëre woon na fi amoon fi ndam, mais ba léegi mi ngi toogaat di xaar. Thiat Daouda Fall am na combat, Niang Ndaw am na combat.
Waaw, ñooñu ñëpp am nañ combat, du bëre woon nañ ba kii Alioune Seye 2 bi mu bëree ba pare ña lan la toogaat ñan?
Toogaat di xaar.
Est-ce que ay morom yi mu bëree loolu yi nga xam moo ñoo ko moo leen njëkk a bëre sax ñooñu am ñu combat?
Mais Alioune Seye 2 est-ce que ñi mu bëgg tamit ñooñu bëgg nañ ko?
Non, Alioune Seye 2 parce que moom ay combat am maanaam jafewul ci am bu ñu amee promoteur bu ko tëgg, waaw.
Waaw. Bu ko tëgg. Ok.
Waaw, jafewul.
Kon daal da nga jàpp ne dafa am problème promoteur.
Waaw, na te ñoom nañu boole ñëpp ndey ak baay.
Boole leen ndey ak
Waaw, ñoom ñëpp kullu mbër, waaw.
an sa xarit Lac de Guiers numéro 2.
Lac de Guiers 2 mu ngi fi, mu ngi si jàmm, waaw, mu ngi si jàmm, waaw.
Si jàmm. Ginnaaw lu xewoon li jàlloon lépp, naka ngeen ko jàngatee ak naka ngeen ko dundee yéen ñi nga xam tamit yéen a sa si moom?
Ndogal la, te ndogal du wees ci doomu aadama, jaam ak pexe ak Yàlla ak dogalam. Xëj na loolu moom man du ma ko jàppee nen daal, ndogal rek laa ko jàppee, ndogal rek laa ko jàppee, ah waaw.
Bi mu génnee gisante ngeen, toog ngeen waxtaan?
Si gisante nañ, toog nañ waxtaan maak moom. Ma ne ko nag mun naa man ko Yàlla bu lay fóot mun naa man fu nekk la lay jaarale, foofu taxul nga bon, foofu taxul nga baax.
Moment bii nii ginnaaw jóge na ci yooyu yëpp, est-ce que yow sa gis-gis bi mu ci nekkee taxawaay bi waroon am dëgg-dëgg am na wala?
Da taxawaay bi des na, taxawaay bi des na, particulièrement waa Guédiawaye seen taxawaay des na ci man.
Ah, mais gars yi sonn nañ ci de.
Mais des na, des na, des na, waaw, des na, des na.
Ok, da nga jàpp ne mënoon na gën a
Munoon na gën a mu taxawaay, munoon na gën a taxaw bu baax comme nii quoi. Waaw.
Taxawaay bi loo jàpp ne moo tax mu des?
Taxawaay sànq sa biir wax, man dama ne la ñun da Géejawaay li ñu am kenn amu ko. Ñun dañoo am ménagère, am promoteur, am lépp. Gis nga nit bu nekkee tolof la, fu mu nekkee tolof la nga ko mën a jàppalee, waaw.
Kon da nga jàpp ci biir tolof tolof yi war nañ ko ci mënoon taxaw surtout ci waa Géejawaay.
Voilà, parce que ñun ñoo moom lépp, war nañ ko ci mën a taxaw taxaw bopp bii daal, waaw.
Génn na, coow li bari na, jeex na, mi ngi ci li mu war a nekk. Tey ëllëgu làmb noo ko gisee?
Ëllëgu làmb mooy Yàlla na ko Yàlla dimbali rek. Bu ko Yàlla dimbalee mu kon newaat ay entraînement am, Yàlla mun na ko jox lu xamante ni foog ko woon, waaw.
Yaa ñu ngi doon coow digganteem ak Franc, mais par la suite Franc jël na avance digganteem ak Ama Baldé.
Waaw, jël na ko, mais am na yeneen bëri fi des. Mooy li ma wax naan ñun Géejawaay lañ dëkk, am nañu lépp. Waaw, nañu boole lépp, boole ndey ak baay, ñu të ñu jëm a tëggal mbër yëpp. Man foofu laa waxee, waaw.
Kon daal yow dafa mel sa problème mooy ci ñàkk tëgg bi daal.
Waa, ñàkk tëgg bi du yoon. Ak yeneen mbër yi nga xamante ni ñu ngi biir Géejawaay, nañu boole ñoom, nañu utal ay kii combat yi nga xamante ni dañ koy bëre ak ñeneen.
Ah mais nag wax dëgg Yàlla nag Albourakh ñi ngi def luñ mën ak luñ mënul nag vraiment. Xanaa kay seen ay moo egseegul si ñoom, si yéen, si ñenn ñi rek, mais ñi ngi wër de, ñi ngi tëgg de.
Waa ñoom ñoom ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, mais seen jàmbaar daa war a gën a mën a yokk si Géejawaay. Waaw, parce que ñoom Géejawaay ñoom la ñuy représenté. Kon ñoom amuñu lu ëpp Géejawaay, ñun ñii amuñu lu ëpp Géejawaay. Kon Géejawaay dañoo war a bokk ndey bokk baay, waaw.
Tey noo gisee taxawaay Lac de Guiers 2 ci biir làmb ak ni ko waa làmb di dunde ak moom?
Waaw, Lac de Guiers 2 moom surtout Bécaye maa ngi koy nuyu di ko sant. Je pense que bu ñuy gisee di am, yaakaar naa ne benn yoon la ñu mës a gisee. Maa ngi koy nuyu ko sant di wax ne taxawaayam rafet na. Waaw, taxawaayam rafet na trop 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 ci làmb. Waaw, loolu maa ngi koy nuyu di ko sant.
Lac de Guiers 2 loo koy lancer comme message par rapport ak ci yum jógee?
Lac de Guiers dama naan ko maanaam lu daloon ci yéreem la, fóot na ko, na ko paase solaat yére bi fóot rek paase mooy entraînement. Mooy entraînement, taxaw xam ne lii laa bëgg mu dem jëli ko, waaw.
Retouram day maye xale yi sens wala day ci gas ci kaw lay kii?
Non, actuellement nii mun naa maye sens, mun naa bëre ci kaw, ci luy baax la, amul fenn fuy sedd, waaw.
Démb ñu ngi dégg combat am ak Ada Fass taxaw na. Yow loolu jege nga Lac de Guiers 2, est-ce que am nga loo ñu ci mën a wax wala boog promoteur mi ngi démarché combat boobu?
Waaw, ñu ngi ciy démarche, mais waaw ñu ngi koy wax, waaw ñu ngi koy wax, waaw am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, waaw.
Waaw, ñu ngi koy wax. Am nga yaakaar Lac de Guiers 2 Ada Fass bi mu fi mujj Guédiawaye la duggoon de, jël guy gi de.
Waaw, am nañ ci yaakaar. Waaye bii nag moom bii du benn du boobu.
Ada Ndakaaru.
Waaw, bii Lat Géejawaay la, maa la wax loolu.
Kon retour bi kon day
Lu Lac de Guiers bees sax buñ daaj ci paquet.
bu njaaj ci paquet, mais xale bi daa saf làmb de.
Waaw. Waaye ñun ñoo faale kenn, ñun waa Géejawaay.
Ah waaw,
Man la papay booy ñaari di papay macca, ñun faalewuñ kenn. Waaw, te ñoon suñu doom yooyu dañ leen téye en main tamit actuellement nii seen combat.
ok, am na solo, kontaan naa ci yow.
Ok.
Loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Waaw, non, li ma bëgg a wax mooy nañu bokk ndey bokk baay encore une fois. Loolu laa bëgg a mu wax ko. Waaw, nañ bokk ndey bokk baay. Maa ngi gërëm waa Géejawaay nag, di wax mbër yi nañ xool ñi ci suuf, di wax promoteur yi nañu boole ñëpp, yor ñëpp, téye ñëpp, parce que ñun Géejawaay moo ñor. Waaw, man loolu laa bëggoon a wax, yemale leen yëpp, man loolu laa bëggoon a wax, waaw.
Yamale leen daal. Lu boo amee looy lancer message comme promoteur yi nga xam ñu ngi ci biir Guédiawaye, lu muy doon?
Mooy yemale leen, yemale leen laa leen di wax, yemale leen, boole mbër yëpp ñu bokk ndey ak baay, mbër yëpp gis seen bopp, parce que Géejawaay bu ayee ñun ñëpp ay jóg. Ñun amuñu mbër bii, amuñu mbër baa, waaw.
Ñëpp ngeen yemale.
Waaw, ñëpp lañ yemale, waaw. Man nag maa ngi si dégg ñun ñi wax si ay Balla Gaye 2 sax naan ay lii na tooy na wala wow na, mais Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers ñoom ñaar seen diggante, seen diggante la.
Waaw, kenn xaj ci de.
Parce que xam lan moo tax ma wax la ko, man lu ne jànk, lu ne jànk, lu ne fànk kenn du ko jeex. Balla Gaye 2 yooyu booy ñaar di bëreeg Lac de Guiers, man sama kër laa tëdd ba 1 heure du matin, man nekk war leen am lu ma leen jox seeraas. Balla Gaye 2 ak Pape Mama ñoo ma woo. Waaw, ñoom ñoo ma woo. Jour boobu li ma leen di indil man ñoom laa ko indil, ñoom ñoo ma woo fanaan boobu maa ngi fa ñëw 4 heures du matin. Waaw, kon ñoom seen diggante dama leen di bàyyi ñoom ñaar ñu doxal ànd te xam ne ñoom Géejawaay lañ représenté.
Dañoo war a doxal Guédiawaye def ginnaaw, di leen bàyyi xel
Dañoo war a doxal Géejawaay, di leen bàyyi xel, ñoom nañ ci ànd parce que ay xale ñoo nekk suuf.
seen ginnaaw. Waaw,
Waaw, nañu bokk ndey bokk baay, man loolu laa leen wax, waaw.
tey ñi si bëgg a dugal lu nga xam te ne bi bokku ci, loo leen di wax?
Moo seytaane moom yàq lay def, mais defarul. Mais man lii maa teg sama bët jour boobu, man maa teg sama bët.
Waaw, Balla Gaye 2 moom woo à 2h30 wala 3 heures du matin ba 4 heures du matin ma nga fa mook Pape Mama Fall. Kon ñoom ñaar ànd nañ ànd bu rafet, mais am na yi nga xamante ni si suuf bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Léeg-léeg ñu jekki-jekki daal di kiyante, mais nañu defaraat ñoom ñaar ñu bokk ndey bokk baay, parce que ñoom xale yi si ñoom la ñuy roy. Buñ tasee Géejawaay tas, buñ ànd Géejawaay ànd. Waaw, kenn ku yor sa leneen nag yaa xam na nga ko jëlee, mais fële ñun waa Géejawaay faalewuñu kenn, am nañu lépp. Waaw.
Mais tey ndax tey jaadul tey comme yéen ñi magu Géejawaay, yéen ñi kilifa Géejawaay, yow Pape Mama, keneen ak keneen, ngeen woote daje waxtaan pour ñu àndaat ensemble liggéey comme ni ñu daan liggéey?
Waaw, loolu si dina jot. Waaw, parce que dinañ ci dox incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ciy dox sax, mais dinañ ci yokk gën a dox daal. Waaw, parce que ñoom ñaar ñooy Géejawaay, ñooy Géejawaay. Waaw, dinañ ci yokk gën a dox. Waaw, ak guy gi ak sa Alioune Seye 2 sama doom, moom it Alioune Seye 2 mu ngi ci. Loolu yëpp waxtaan la, mais dinañ ci dox ànd ak ñoom Rone coach. Waaw, ñoom Liiru Jaañ sama doom nday, yooyu yëpp dinañ ci dox incha Allah ci kàttanu Yàlla. Waaw. Jaa fii la rawee, fii la rawee, jaajëf.